Ni danaa jublu sawaawun way yemoo la kaana moo xam nekk na dama xaydin di dereti mbërëk aw nifaasin wala dereti wasin aw maytatin mbaa dereti medd. Raahu moo xam gis na ko fi salaat ci biirub julli aw xaarijiha wala ci bitti julli ga. Min jasadihi moo xam ci aw yaramam la aw xëyrihi mbaa lu dul moom. Wa yasiril xayhi ak aji néewi dëtti kese wa sadidi ak dëtti wànjar. Wala yasiru aji néew ji nag maa mooy la nga xamee ne duuna dirhami nekk na di yées ab dërëm. Wal muraadu te lañu namm bi dirhami ci dërëm ba al baxliyu mooy bopp baax la, baax la mooy berkelle. Ay li mu namm ak daairatu kuppundal ba allati ba nga xamee ne takkoon dana nekk bi baatini diraahi ci biir xasab ba minal baxli ci bax la. Mboolem xeeti sobe yi deret dong moo am luñ ci jéggale. Sobe su bokkut ak moom la taq lum néew néew niki saw mbaa xayta, biñ ne saw mee sobe la mbaa xayta yee sobe la, duñ ci jéggale dara. Ndega mën ngaa tàggoog moom bala ngaa julli ngay tàggoog moom. Waaye bu dee deret nag moom mbaa muy dëtti kese mbaa muy dëtti wànjar dañu naqaree moytu. Am na luñ ci jéggale loo xam ne la la ca taq bu na tolloo mbaa mu yées ko rek ñu jéggal la ko. Dañ ko daan seet ci li ñuy wax bax la muy berkelle, mas na am fii ci jam. Boo xoolee tànkub kanam ba day am kuppundal boo xam ne soxul kawar, lu mu kuppundal moo tax ñu koy tudde ab dërëm. La ko taq nag ci deret mbaa dët, su fekkee ne soo ne seet na mu yaatoo day toll ne kuppundal boobee ca berkelle mbaa du ko mat sax, kon jéggal nañ ko ko, mën na koo julliwaale du wàññi dara. Moo xam deret ja day dereti reegal mbaa muy dereti wasin mbaa muy dereti medd, moo xam daa fekk mu julli, moo xam daa julli ba noppi, moo xam ci yaramam la ko gis, moo xam ci ay yéreem mbaa fa muy jullee, moom daal li fekk mi ngi toll noonu rek ñu jégal ko ko. Bu ko ëppee nag moom duñ ko ko jégal, faaw mu tàggoog moom, ndegam mën naa tàggoog moom te fàttiwu ko, na tàggoog moom balaa julli. Faaw mu tàggoog moom, ndegam mën naa tàggoog moom te fàttiwu ko, na tàggoog moom balaa julli. Su fekkee ne nag dafa def ay tis tis, fee am taq-taq, fee am taq-taq, dañuy seet ku boole woon taq-taq yépp ba xam dana mat yaatuwaayu loolu ñu tuddee kuppandalu berkelle wala nu mu cay toll. Suñ ko seetee ne daa war a tolloo kuppandal boobu rek yem ci mbaa mu yées ko ñu jéggale ko, su ko ëppee duñ ko jéggale. Ndegam nag berkelle bareetut, ñu bari xamuñu ko, kon kuppandal boobee nekk ci tànk ba ñu bari mën nañ koo bañ a xam nu mu toll. Waaye kon nee nañu dañ koy tolloo leeg kóolu baaraam bu diggutu bi, baaraam bi ci digg bi na kóol ba toll, lu na yaatoo rek mooy tolloo kuppandalu baax la boobu. Waxan atari dummali ak walis jeexiti taab Isa lam yun ka ndeem bëseefu ko, ay li mu ci namm lam yo sar bëseefu ko. Waxan damil baraaxiisi ak walis dereti fel ya. Bu amee genn taab mu jekki-jekki bën di sotti dëtt mbaa deret, loolee muy sotti ndegam moom bësu ko, moo jekki-jekki rek di génnal boppam, daañu ko ko jéggal doonte sax ëpp na lee ñu jéggale woon. Su fekkee nag moom moo ko bënn jekki gu jekki di sottil boppam, kon la ca génne su tolloog lee ñu waxoon ni moom lañ jéggale ba tey ñu jéggale ko, su ko ëppee nag kon dana ko war a dindi. Loolu nag mooy bu dee genn taab, waaye bu fekkoon ay taabi taab la am moom doonte moo ko bënn itam du tee rek lépp lu ca génne ñu jéggal ko ko mu di ko julliwaale ba ba muy wér, bu wéree nag mu door a tàggoog moom. Dereti fel ku mu taq ba tey jéggal nañ ko ko, waaye nag muy dereti fel muy beneen sobe boo xam ne nee nañ jéggale nañ ko, bu demee dem ba ñaaw itam ba kooku rus koo génnaale ñu koy gis, daañu sopp mu daal di koy dindi. Wa tiinil matari ak banub taw, wa in kaanat te fekk mu nekk alxasiratu Ay xayta fii ci moom. Illa an takuna ndare bu dafa nekk an najaasatu sobe sa xaalibatan di aji not mooy di ëpp doole, aw yàkkoona walay nekk laxaañal sobe sa xëy nun jëmm qaa'imatun di aji taxaw. Su tawee ba séwét xëy na booy aw ci yoon wi mbaa ci béréb yi faral di taa wala ci barab yu def yi ban muy remb-remb bi, la fa taa mbaa fay remb-remb bi bu fekkee dafa jaxasoog sobe, kon boo ci jaaree sobe sa mën na laa taq, waaye nag la la ci taq moom jéggal nañ la ko, mën nga koo bañ a dindi. Ci kaw nag sobe sa jaxasoog ndox moomee wala ban boobee ba noppi itam sobe sa bañ a ëpp. Su fekkee ne jaxasoo nañu waaye nag sobe sa ëpp di su ko jéggale. Bu fekkee ne itam jaxasoo wuñu, sobe sa daa beru ne léng ñu mën koo tàqaleeg ndox moomee mbaa ban boobee itam faaw ñu dindi ko. Waaye su boolee nag sobe si jaxasoog ndox ma mbaa ban ba te sobe sa ëpput, looy taq rek ñu jéggal la ko. Mën ngaa takk nag ne sépp sobe soo xam ne dafa naqaree moytu rek jéggale nañu ko, ne ci koo xam ne dafa am sobe si génn ci moom, moo xam ci buntu suuf bi la, moo xam ci sawukaay bi la, soo xam ne moom guddeeg bëccëg faaw lu néew néew mu génn benn yoon. Ku yàlla nattoo rek sobe di génn ci moom, bu fekkee nekkul lum taqool waaye daal lum néew néew guddeeg bëccëg moom dana ko ca dal benn yoon bis bu ne te du génnal, jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale du aajowoo dindi.
Faslu li ab dog la fi bayaani faraidil wudu'i wa sunanihi wa fadailihi wa makruhaatihi. Tey wax ci dog bi faratay njàpp ak ay sunnaam ak ay ngëneelam ak ya ñu sib ci jàpp. Faraidul wudu'i faratay njàpp sabaxatun juróom-ñaar la. Al ula ba jëkk an niyatu mooy yéene, waxiyate moom al qasdu mooy jublu ga bil qalbi ca xol ba. Fa yan wi kon day yéene bi qalbihi ci xolam xinda xasli wajhihi faraxas kanamam fardal wudu'i faratay njàpp ma aw rafxal xadasi wala yëkkati toj ma aw istibaaxatama wala sàkkoo dagan lu la nga xam ne kaana nekkoon na alxadasu toj ma maani andi aji tere minhu ca moom. Faratay njàpp juróom ñaar la. Boo delloo sawdu ci xaar nag moo ñëwoon juróom-ñett, ndax xalil baaraami loxo yi moom la wàññiwaale woon.
Sëriñ bi dafa toppoon alxaw fii ba tax mu wàññiwaale xalil baaraami loxo yi muy farata muy juróom-ñett, jotoon na ko leeral foofa. Ñu ne nag nangam farata la ak nangam warugar la moom bokkiwut. Ñi ëpp dañuy wax ne xalil baaraami loxo yi warugar la waaye du farata. Warugar la mooy ku ko bàyyi te mënoon ko da nga am bàkkaar ci bàyyi nga ko bàyyi, du tee nag njàpp ma baax. Buñ nee nag farata la moom ku ko bàyyi day mel ni nga bàyyi raxas kanam mbaa beneen farata nga xam ne njàpp ma du baax.
Farata bu njëkk bi mooy yéene. Yéene mooy dogu ci def dara, lépp loo dogu ci def ko rek yéene nga ko. Yéene moom daa yomb yomb ba nga xamee ne nit ki ànd sagoom buñ ko ne woon defal nangam te bul ko yéene du ko man, faaw mu yéene ko. Waaye nag yéene des na ko faral di wutal barab boo xam ne maanaam tolluwaay boo xam ne fa lañ koy defee. Mel ne bu dee fii ci njàpp ba mu raxas kanamam raxas bu njëkk ba ca la yéenee joox faratay njàpp, wala mu yéenee yëkkati am toj toj ma ko tax di jàpp, wala mu yéenee man ci njàpp mi lépp luñ ko aaye woon ngir ak ñàkk a jàpp. Mel ne buñ ne ku jàpput sañu te song rek julli mbaa laal kaamil, kon mën na bu dee jàpp yéene ci njàppam ma mën a def loolee nga xam nañ ko aaye ku jàpput. Kon bu tolloo ci raxas kanamam raxas ba jëkk foofu lay teewloo yéene ji.
Mën naa wax rek ci xelam ne yéene na maa joox faratay njàpp mi, daal di jàll. Ak taaniyatu ñaareel bi xaslu jamihil wajhi mooy raxas mboolem kanam nga, wa xadduhu ab limitam tuulan ci ab guddaay min manabiti shahri rasi mi ngi tàmbalee ci saxukaay kawaru bopp ba al mu'taadi ba di buñ baaxoo ila axiri daqni ba ci mujjug daaju sikkim ba, wa ardan ci ab yaatuwaay maa mooy la nga xamee ne baynal udunayni nekk na diggante ñaari nopp ña. Wa yatafaqadu tey dana nemmiku fi xaslihi ci ak raxasam asaariira jabhatihi ras-rasi jëxam, waxiye ñoom at takaamish mooy banku banku ya allati ya nga xamee ne takkoonu danañu nekk fil jabhati ci jëba, wa zaahira shafatayni ak bitib ñaari tuñ ña, wa maag la nga xamee ne baynal manxirayni nekk na diggante ñaari paxi bakkan ya. Wa yajibu dana war taxliilu sha'ri lixyati xaliil kawaru sikkim ba alxafiifati bari aj woyof, wa xasluma ak raxas la nga xamee ne taala gudd na mina lixyati ci sikkim ba alkasifati ba aji fat, mooy sikkim bu bari kawar. Farata ñaareel bi mooy raxas kanam. Raxas kanam farata la, mën ngaa takk ne raxas bu mu raxas te dajul kanam nga ba matale ko, raxas ba ci sës du mën a ñàkk. Bu raxasee benn yoon dajut setut, boobu ñaareel mënta ñàkk. Bu raxasee boobu ñaareel dajut mu des ba tey, raxasu ñetteel du mën a ñàkk. Kanam gi dañ ko wutal ab guddaay ak ab yaatuwaay nga mën a xam fa mu tàmbalee fa mu yem. Guddaay bi moo tàmbalee fa kawar baaxoo saxe ci jëba ba ca suuf sikkim ba. Bu dee koo xam dafa leel loolee saxul kawar te bokk ca bopp ba, du ko raxasaale ci kanam gi, loola nga bokk ca bopp ba bi masaa na ko masaa. Bu dee ku yiif maanaam kawaram sax ba ci jëbi, du tee loolee mu raxasaale ko, ndax loola ci kanam nga la bokk. Dañuy seet rek fa nga xam ne fa la kawar baaxoo saxe ci jëba, ñu ne foofa la kanam gi tàmbalee ci guddaay ba wàcc nag ci suuf sikkim bi. Yaatuwaay bi nag moo tàmbalee ci nobbee wër ba ca nobbee, nga xam ne kaabaab geeg diggante boobu yëpp mi ngi bokk ci kanam gi. Te it na nemmiku ruq yi nga xamee ne mën nañoo nekk ci kanam nit ki, xóot xóotu bët yi ak la nga xam ne moo dox diggante ñaari paxi bakkan yi, ak sax bu fekkee bakkanam dafa coppooral fa mu tiim bu weexee ndox ma day baras ko rek jàll, ak sax bu ñebee ni nga xam ne moom la Yàlla bindee gémmiñam mu ñebe noona lay feeñ ci kaw tuñ ja na ko raxas. Bu fàtte itam suuf tuñ mi, rawante na kanamam am ay ras-ras. Su amee ay ras-ras war na koo nemmiku bu baax a baax. Su fekkee saxul sikkim moom day raxas rek fa kawar ga waroon na sax bu ko amoon ni muy raxasee fa ca des ni ki digg jëba. Bu fekkee nag sikkim moom dafa sax kawar, dañ koy teqale muy sikkim bu fat bari kawar ba nga xam boo xool doo séen fa kawar ga saxe, ak kawar ga ñàkk bari nga xam ne boo dee xool di séen fa kawar ga saxe. Su dee ne boo dee xool di séen fa kawar ga saxe, kon faaw dañ ko war a yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Su fekkee sikkim ba daa fatt nag bari kawar ba nga xamee ne doo séen fa kawar ga saxe, boo ko yëngalee rek aw sa loxo ci kaw boole ca raxas cati kawar yi nga xam ne ñooy lang mu daal di doy. Ak taalisatu ñetteel bi xaslul yadayni mooy raxas yaari loxo ya ma al mirfaqayni ànd ak ñaari conce ya. Waye jibu dana warit taxliilu asaabihima xalil seeni baaraam. Farat ñetteel bi mooy raxas ñaari loxo yi, raxas loxob ndeyjoor ak bopp càmmooñ, nga boole ca nag xalil baaraami loxo yi, mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma diggante ba nanga ko nemmiku bu baax, ndax ni Yàlla binde baaraami loxo Mooy dañoo sooyee. Booy raxas loxo yi da ngay tàmbalee ca baaraam ya ba ëmb conce ya tuuti. Ba ngay tàmbali sax raxasoon nga loxo yi tàmbalee ca ti baaraam ba ci tikku jara, waaye boobu àggagoo woon ci raxas kanam fa nga yéenee. Kon boo tolloo ci raxas loxo yi ngay baamuwaat la nga jotoon raxas ci loxo yi far tàmbalee ca baaraam yi rek mu wuti conce la. Conce la itam yemale ci képp ndax xaw a jafe, ñu bëgg nga dem ba ëmb ko tuuti. Arrabihatu ñeenteel bi masxu jamihi ra'si mooy masaa mboolem bopp ba. Wa awwaluhu njàlbeenam min mabda'il wajhi mi ngi tàmbalee ci njëlbeenu kanam nga. Wa axiruhu mujjam muntahal jumjumati mooy mujjub ndaal bopp la. Farata ñeenteel bi mooy masaa bopp bi ba mu daj. Dañuy dem di wàññi ko nag, waaye dem bi mooy doon farata, dellusi bi doon sunna. Booy masaa nag yaa ngi tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxe ci jëbi. Bu fekkee da ngaa leel loolee saxul kawar na nga ko masaa waale ndax ci bopp bi la bokk. Nga nag ba ca dox ga, bul bàyyi dara nag ci bopp bi, lépp ngay masaa. Foofu nag ngirum Maalik moom dañ fee indi ak jafeel lool lool, wax ne bu fekkee kooko daal léttu, moo xam góor la moo xam jigéen la, la mu léttoo bu xasee mat yetti wëñ jëm ca kaw rek, bu dee jàppoo bu dee sangoo daa war a firi létt ya. Muy mbir mu diis a diis. Su fekkee la mu léttoo nag day genn wëñ mbaa ñaar, moo xam ci jàpp la moo xam ci cangaay la, li fekk dëgërul rek du jara dindi, mën na koo bàyyi noona. Waaye la muy doon doon genn wëñ mbaa yaari wëñ itam du tee bu dëgëree këng ñoom ñu ne dañ koy firi faaw. Mu des nag bu fekkoon ne dafa létt rek kawaram jàppale ko waaye boolewu ci geneen wëñ, kooku moom nee nañu bu dee jàpp moom lu mu dëgër dëgër du jar mu di ko firi. Waaye nag bu dee ci cangaay moom bu dëgëree rek ba ndox mënu koo dugg ñu war koo firi. Ba tey ñu seetlu ne ni nga mën a tiimalee sa loxo ndox mi xel li ngay raxas wala sa tànk fekku ci masa bopp bi. Masa bopp bi moom faaw nga jël ndox ma ci say loxo door a masa bopp bi. Mel ne bu doon taw, taw bi sotti rek noonu ci sa bopp nga raay raayal bàyyi du doy, faaw da ngay taatan ndox mi ci say loxo door a yóbbu loxo yi nag masa bopp ba. Moom lay wax naa wala budda fi mashi ra'si min naqlil maa'i lil mashi, falaw nazala alayhi matarun yasirun wa masaha bihi lam yujzi, wala yakfi almashu in kaana sha'ruhu madfuran bi xuyutin kathiratin thalathatin fama fawqu fa yajibu naqduha fi lwudu'i wal ghusli, wala yunqadu alxaytu wal xaytaan fi wudu'in wala ghuslin ma baqiya lam yashtadda. Wa idha ishtadda ad-dafru bi nafsihi min ghayri indimaami xuyutin ilayhi fala yajibu naqduhu fi lwudu' wa yajibu fi lghusli, li anna al-masha mabniyun ala at-takhfif wa fi naqdi ash-shahri inda kulli wudu'in mashaqqa bi khilaafi al-ghusli fala mashaqqata fihi li nudurihi bin-nisbati lil wudu' wa amalan bi xabari fa inna taxta kulli shahratin janaaba. Bu dee wax ngëneeli njàpp yi dana ca wanewaale ne booy masaa bopp bi tàmbalee ca jëba fa kawar baaxoo saxe wéy ba ca dox ga door a wàññiku ba ci jëbi ngëneel la. Waaye boo tàmbalee woon ca dox ga di masaa ba ci jëbi nga delluwaat ba ca dox ga itam mu baax. Wa man tawaddaa ku jàpp tumma qallama topp mu lewi adaafirahu ay wexam aw xalaqa wala mu wat ra'sahu boppam fa innahu naka moom laa yu'iidu du baamu Xasla mawdihi taqlimi raxas barabu lewi ga wala masxa ra'si du caageenu masa bopp ba. Ku jàpp ba noppi daldi lewi ku mbaa mu watu, du tax ñu ne ko fa weyi nekkoon demal raxasi ko, mbaa ñu naa ko ndegam wat nga sa bopp demal masa jëmmi deru bopp wi. Ba muy jàpp daal weyi mi ngi woon ci moom, kawaru bopp ba ma nga woon ca moom. Gannaaw ba nag bu fa watoo mbaa mu lewi ko fa te njàppam moomee tojut, duñ ko ca wax dara, day bàyyi noonu rek. Waxtu li fa wuteef na ida xalaqa ndeem wat na lixyatahu sikkimam ba ba'dal wudu'i ci gannaaw jàpp. Fa qiila waxeef na ne yu'iidu dana baamu yu'iidu xasla mawdihiha raxas barabam ba. Wa qiila waxeef na ne laa yu'iidu du ko baamu. Bu ab sikkimam bari woon kawar ba mu jàppee ba noppi nag mu wat sikkim ba, nga xam ne njàpp moom tojut waaye wat na sikkim ba, ndax daañu ko digal mu dem raxas fa kawar ga nekkoon wala deesu ko ko digal? Wax ji gën a wóor mooy kenn du ko wax dara, mën naa bàyyi noonu rek. Moo xam kawar ga dafa saxoon bu baax a baax ci sikkim ba am dafa saxan rek sax bu yem, mën naa bàyyi noonu rek. Moo tax mu ne wa fil ujhuri arrajixu min al qawlayni xadamul i'aadati sawaun kaanat xafifatan am la. Waaye ñu fàttalee foofu ne dañuy aaye ko wat sikkim ba mu set wecc, te lay sunna moom mooy bàyyi kawaru sikkim ba muy gudd rek di wéy. Wax ji gën a wóor mooy wat sikkim ba mu set mook ay mustaas dafa araam, nga xam ne ku ko def sax àttekat bi war koo yar ba mu bañ koo defati. Fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafxaluhu alal imaam. Alxaamisatu juróomeel bi xaslu rijlayni mooy raxas ñaari tànk ña maxal kaabayni ànd ak ñaari dogar ya. Waxuma ñoom ñaar alxazumaani mooy ñaari yax ya annaati aani yi aji yëkkatiku yi aji junni wala yi aji fés fii tarafay saaqayni ci ñaari cati yaari yeel ya. Wanu di ko soppeefu na it taxliilu asaabihima xalil seeni baaraam ñoom ñaari tànk yi. Farata juróomeel bi mooy raxas ñaari tànk ñi, ngay boole ñaari tànk ñëpp raxas leen doon farata. Tànk bu ci nekk nag da ngay raxas ba ëmb dojar ya tuuti, ndax yamale ci dojar ya dafa jafe. Day xamle ay dojar nag naa ñaar yax la yoo xam ne dañuy fés te junni, te benn tànk bu ci ne am na ko ca catul yeel ya, waaye dojar moom bari ñu ko xam daal. Booy jàpp nag xalil baaraami tànk yi mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko ba mu set, lu ñu sopp la agul ci sunna. Bu doon nag ci cangaayu farata moom xalil baaraami tànk yi moo xalil baaraami loxo yi ñoo yemoo, lu war lay doon deesu ko sañ a bàyyi. Assaadisatu ak juróom benneel ja addal ko mooy ragg ga. Waxuwa moom imraarul yadi mooy rombale loxo ba xalal xudri ci kaw cër ba maxal maay ànd ak ndox ma. Wala yushtaratu deful sart muqaaranatuhu lëkkaloom gaag li sab ñeel sotti ndox ma. Farata juróom benneel ci njàpp mooy bomb, muy kanam muy loxo muy tànk. Boo ci xëppee ndox rek bàyyi wala nga raay rek bàyyi te dara dalu la du baax, faaw rek nga bomb ko. Bomb ko nag mën naa def rek bomb ko yem, ndax dañuy bañ boo xëree ci bomb ko bu baax a baax mu indil la jax-jaxi. Soo bombee bomb ko yem rek baax na, waaye bomb googu mënta ñàkk. Du ne nag faaw da ngay boole bomb geeg sot ndox mi, mën ngaa sot ndox mi bomb way bëtiku sottiwaat bombaat. Boo boole yaar yëpp itam di boole sot ndox meeg di bomb it ba tey baax na, waaye duñu sart nag ne faaw nga boole sotti geeg bomb gi, mën nañoo bañ a ànd. As-saabixatu ak juróom ñaareel ja almuwaalaatu moo di ak toftale.
Wa huwa moom waaye nag wahiya moo gën a yelloog almuwaalaatu ay yaf xala moo di mu def al wudoo a njàpp ma al wudoo a kullahu léppam fii fawrin ci ak gaaw waahidin guddi genn min xëyri tafriixin ci ak teqale mutafaaxishin muy aji ñaaw maxa dikri ànd ak fàttaliku wal qudrati akuk man. Farata juróom ñaareel bi moom la ñu tudd ci téere ndaw yi al fawru gaaw te jubluwuñ ci gaaw dëgg-dëgg, almuwaalaatu muy ak sësale lañ ci jublu. Maanaam boo tàmbalee njàpp rek nga sësale njàpp ma loo def teg ca la ca topp ba ba ngay noppi, bu la Yàlla bindee gi yeex itam nga xam ne gaawoo du wàññi dara. Li ñu bañ nag mooy ñàkk koo def te yow fàttewoo ko te mën nga ko. Mel ne ngay jàpp ba nga raxasee sa kanam nga mel ne jàppatoo di waxtaan mbaa ngay def leneen ba mu yàgg na nga bëgg jàll ci raxas loxo. Loolu ndegam diggante bi yàgg na rek te yaa ko tey mënoon ngaa sësale, kon jàpp moom yàqu na, faaw da ngay tàmbaliwaat. Su fekkee da nga koo fàtte woon nag, mel ni nga raxas sa kanam fàtte ne ci njàpp nga nekkoon tax nga bàyyi koy def leneen mbaa ngay waxtaan, saa yoo ko fàttali koy da ngay jàll rek ndegam defoo fa lu toon njàpp, ndax fàtte Yàlla ko binde nit. Su fekkee ne it dangaa mënta sësale njàpp ma ndax ndox ma ci boppam daa tuuru mbaa nga defoon dana doy te doyut, foofu am na ay tombi tomb. Su fekkee ne ba ngay wut ndox, ndox ma wóor na ne moom doyoon na mbaa demoon na ba ëpp sax, mbaa boog dogu woon nga ne lii moom doy naa jàppee, ba nga demee nag bay jàpp mu tuuru mbaa la nga dogu woon ne doy na sa njort moo la nax waaye doyut, yooyu yaar dañuy wax ne sàgganoo. Kon boo wutiwaatee ndox lu yàgg-yàgg la nga defoon du yàqu, da ngay wéy rek. Mu des nag bu fekkee bay wut ndox da nga doon nattable ba xam lii nga wut doy naa jàppe wala doyte jàppe, da ngaa jort tong mbaa ngay nattable daal naa lii ma wut ci ndox ndax mën naa jàpp mbaa mënta jàpp. Dañuy jàpp ne kon yow da ngaa sàggan, da ngaa war na wut ndox ba mu wóor la ne lii moom doy naa jàpp mbaa ëpp na sax a jàppe. Ndegam nag sàggan nga ba wut looy nattable naa dana doon du doy, soo jàpp ba ci biir mu far jeex te njàpp mu noppiwut, dañuy bàyyi ba nga wutiwaat ndox ba am ko. Soo amee ndox ma te diggante bi yàggut, yàgg gi am nañu ne cër ba nga mujj raxas rek su woowee ak yàgg la. Am ñu ne cër yëpp la ñuy xool, su fekkee ne jamono ja tàngul seddut bariwul ngelaw mbaa dara, yow ci sa bopp itam ndawoo magewoo, kon say cër yëpp bu fekkee wow na ak yàgg la, bu fekkee cër yëpp woogut kon du yàgg. Am ñu ne yàggaay ba dañ koy seet rek ci aada, mooy bu ne woon ndax boobaa léegi yàgg na, ñu ne waaw yàgg na kay, mbaa ñu ne yàggut kay, nga xam nañ koy takk rek ci nañ xamee foofu ak yàgg. Loolu nag daa mel ni moo gën a neex a takk. Waaye daal ba nga wut ndox moom bu fekkee dangaa sàggan ba wut loo xam ne yaa ngi nattable doy na am doyut, ba ngay jàpp nag laata njàpp may àgg ndox ma far jeex, kon boo wutiwaatee ndox laata nga koy am mu yàgg, la nga defoon njàpp ma yàqu na, da nga koy tàmbaliwaat. Bu fekkee ne yàggut nag nga wéy, la nga defoon baax na. Yàgg googu nag moom nga dégg ñu wax ci wuute yu bari yooyu, moom la sarabina fa in hajaza bi an a'adda ma an yadunnu annahu yakfihi fa tabayyana annahu la yakfihi fa innahu yabni ma lam yatuli zamanu wala yabni ida taala li taqsirihi wa mithluhu al-aamidu wa fi taxdiidi al-mutafaahishi aqwaalun fa min qaa'ilin bi annahu yuqaddaru bi jafaafi al-xudwi al-axiiri min al-ghaslati al-axiira wa min qaa'ilin bi annahu yuqaddaru bi jafaafi a'daa'i shaxsin mu'tadilin fi zamanin mu'tadilin wa makaanin mu'tadil wa min qaa'ilin innahu yuhaddu bil ghurfi. Wa sunanuhu ay sunnaam moom njàpp tamaaniyatun 8 la. Al ula ba jëkk xaslul yadayni mooy raxas yaari loxo ya qabla idxaalihima ci njëkk seenu duwal fil inaay ca ndab la. Wayan yi dana yéene bi xaslihima seen raxas at tax bu de jaamu Yàlla.
Wa yaxsilu te muy raxas kulla waaxidatin benn bu ne xalaa xidatiha ci ak wéetam muy ci ak baroom talaasan ñetti yoon. Sunnay njàpp yi juróom ñett lañu. Bi ci njëkk mooy booy tàmbalee njàpp nga raxas say loxo ba ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara ñetti yoon. La ci gën na mooy nga beraate ko loxo bu ci ne nga raxas ko ñetti yooni boppam, boo ko boolee muy juróom benn. Teewul nag boo boolee ñaari loxo yépp raxas leen benn yoon it mu doy. Boo raxasee ñaar yépp ñetti yoon it ba tey baax na. Bu fekkee nag ndab la daa ubbi ko nga xam ne day bool mbaa beñuwaar mbaa lu ko nga xam ne ngay as, kon ni ngay dëggal ndab la ba raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as, bu jekki-jekki as. Lu say loxo set set rek bala nga tàmbalee as na nga dëngal ndab la, ndegam mën nga koo dëngal ba raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as. Ndax loolu ñu ko digal te xamuñu lu tax, ndax dañ ne